Ko deux fois successif, parce que jamono yooyu noonu ñoom Ndefleng ñoo nekkoon drapeau bi gën a mag. Ñoom loo nekkoon champion champion te jëloon Ndefleng rek, chaque champion day des. Moo tax ma ne leen champion la, def na lu ne ci làmb. Ñun ñi nga xam ne xaw nañoo seetaan tuuti ci carrière am, vraiment dañ doon dégg turam fu ne. Mais Go, Sangomar bi ñu gis góor bu doon dugg ci làmb bu sampee béjjën, public bi Sangomar, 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 carte public yëpp jóg Sangomar. Góor, lan la woon lu nekkoon?
Waaw, xëy na cofeel bu nit ñi amoon si man rek. Et puis nit moom, xam nga, comme sport soo koy def, jiitalal yar rek, parce que daaw ma bëriwu ma, du ma ne nag amul, mais bëriwu ma woon problème si làmb. Waaw, bëriwu ma woon problème. Et puis nit ñi it gisoon naa cofeel bu ñu am si man trop. Waaw, bëgg buñ ma bëgg, affaire yooyu quoi, moo waraloon loolu rek.
Est-ce que Go ci carrière am mos na gisee lamb boo xam ne da ko jëlee ci ay gént, comme ni mu leen doon de AG Gloire, lamb boo xam ne da nga ko jëlee ci ay gént ba dem li nga gént mu demee noonu, à part Ndefleng?
Non, man làmb booy mbañi ga nga ne le man sama sëriñ am na sëriñ télé laay waxee ne mos naay waaj làmb Sokone. Am na benn sëriñ, sama sëriñ bu tudd Biram, may ànd ak rakam bu ñuy wax Kamale. Kii war naa xam Kamale, copain cuuj la. À chaque fois suñu yeewee daf may wax ne làmb bi fii ngay toogee, fii baaxul, fii baaxul, fële baaxul. Comme cadre làmb bi nii daf ma doon wax ne fii baaxul quoi, fii. Mais chaque jour dama koy ne fële moo baax. Ba rakk ji ne ko moom mu wax ne comme man su ma demee si làmb boobu daanu, cuuj moo jël tànk ya, maag cuuc a ànd. Waaw, rakk ji ne ma ne ko léegi mu ne ma soo demee si làmb soo daanoo nag waxal ni say nit ne yaa daaneel sa bopp. Kii Kamale ne ko gis nga kii nii munu ko su ñëwatee fii dee koy waajal lu mu sangoo ak lu mu takk, mais lii xew si làmb moo la ko gën a xam. Ma ne ko Biram, mu ne ma waaw. Ma ne ko gi nga làmb bi ñi toogee nii yëpp dañoo sonn, te gis nga am na naar bu féetee fii, dóor yu métti laa ko dóor. Ma ne ko gi nga fii nii am na garab gu mag, mosuma dem si géew googu. Ma ne ko naa fa fekk garab gu mag boo xam ne doom yu mag la yor, doom yi dañ maa tiim. Ma ne ko mais mbëri lànge ni yëpp dañoo coono si làmb. Te naar boobu ma ko waxoon, Ousmane Sali Sima, Ousmane Sali Jirnda la, dafa xees comme naar. Boo jamono yooyu sax maa ngi koy nuyoo passage, maa ko waroon a fay parce que sama mbokk la. Mais làmb boobu damaa bañ. Ndeysaan la ma ko waxoon it la ma naar boobu jël bu métti, dóor yu métti, na ma waxee woon dóor yi jël yu métti laa ko lii. Man làmb kii même su may daanu sax man dama ko doon gis quoi.
Gis.
Waaw, da nga ko doon gis souvent nag, daf lay dikkee mandarga yoo xam ne nu lii, parce que làmb moom man su nekkee si man doon na ma dikkee nu nekk comme côté géej, comme géej gi. Waaw, li ëpp nag samay drapeau si côté géej, picc géej mbaa jën. Waaw, na ma doon dikkee quoi. Ba pour ma wax la benn histoire, keroog Mbagnick ñëwul si yoon boobu sax, mais am na sama benn boy bu nekk Espagne bu ñu Abraham, mos naay waaj làmb Dakar, ma dem sëriñ yi ñu ne ma baax na, ma ñibbi si fi vendredi tëdd, ñu ne ma ñu wax ma benn xeetu picc, mu ne ma soo ko daam luñ ma waxoon ma boole koog moom, su ma ko amul làmb Dakar boobu dama su ma demee damay daanu. Booy bi ñu xëyee ñëw may leen non làmb bi est-ce que dinañ demati, booy découragé, mu ne ma xanaa démb bi nga egsee waxoon ne yoon bi leer na, may leen waa, mais si guddi gi daal am na loo xam ne vraiment daf maa arrivé. Ma expliqué booy découragé ne picc boobu munu, parce que picc boobu yombul. Xam nga
Picc boobu mooy saraxu làmb ji.
Waaw, léegi yombul. Léegi booy yi nag découragé, ñu toog tuuti, ma wax benn booy bu ñuy Abraham, ma ne ko nañ doxantu tefes boobu, am na benn janj fii ñuy def émission bi, janj bu ne woon fii nga bi ñuy toll fii si lañ gis picc, xeetu picc boobu si kaw janj bi.
Janj bi te boobu picc boobu dafa raar.
Picc yooyu yow mënoo leen a gis boor yi, comme nii lay mel, mais bu ñuul lay doon quoi. Comprends nga? Maag booy bi kenn waxul sa morom dara, noonu lañ dawee. Bi ñëwee bay jege janj bi, janj bu ndaw la woon nii rek. Léegi picc bi daw wàcc nii, ñun suñu yére yi lañ sooboo di ko dàq, picc bi di fee ni koy picc bi daa saw. Xaw ma loolu lañ daal lañ jàpp quoi, parce que laa fi kenn suqiwu leen. Waaw, picc te picc bu mag la quoi. Mu soobu gee ñuy feey di ko feey ba jàpp. Bi ñëwee nag ba kër ga, Abraham na ma nag dinaa la ragal quoi, naa la moytu. Ma ne ko non, du moytu. Ma ne ma non, man ñemeetuma la quoi, parce que chaque jour nag nga wax ma lu lii, mais man daal ñemeetuma la quoi. Ma ne ko non, du dara nag, xëy na lii ay rawaanu làmb la rek. Waaw, ay rawaanu làmb la quoi.
Léegi làmb jooju nga mujjee dem jël ko.
Waaw, ma jël ko. Làmb bu mag la woon sax, mémorialu yaamu la woon.
Sarr.
Waaw, Yamou Sarr, Yamou Rofange.
Am na solo lool gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, carrière bi riis na, def na lu ne ci làmb. Moo tax ni ma koy wax goo, mbëru démb yi seen génération ak mbëru tey bi, lan mooy différence bi ak ñan ñoo gën a nekk ay mbër?
Mun nañ bëre de, booy yi nekk fii ay champion lañ de. Waaw, vraiment mun nañ bëre quoi. L'essentiel daal man ñoom li ma leen di conseil mooy côté te non côté boobu. Waaw, non, tey moom souvent nga gis ñu mun bëre. Vraiment souvent nga gis ñu mun bëre ñoo xam ne nii tey du ñu mot poids lourd. Comme par exemple tey soo génnee tey ordinateur, kooku kenn du moom. Nga tey nga jël benn Cheikh Tidiane, xam nga, waa technicien ñooy ak yeneen booy yi nii, xam nga ñi nga xam ne tey motuñu ay poids lourd, ay mbër lañ. Xam nga soo ñëwee tey si mbëru poids lourd yi tey nga jot ñoom Doudou Sané, ñoom Ablaye Ndiaye, ñoom Serigne Ndiaye, xam nga ñoom booy bi général Malika, ñoom Ibou Ndiaye, xam nga booy ay champion lañ. Ñoom it suñ duggee si làmb vraiment nañ yëngal làmb bi, def yëfu mbër, affaire yooyu quoi. Ay Toubacouta, xam nga kooku làmb bu mu dem ambiance kese dina ko bëri, dina ko animé, dina ko bëre. Xam nga ay ñoom géant bu barñe, xam nga booy daal ñoom vraiment ay champion lañ quoi. Waaw, ay champion lañ.
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, léegi bërikat yoo bëri, waaye bu njëkk ay mbër ñoo amoon, mais léegi mun nañ ne pour nga gis mbër c'est très rare. Est-ce que goo mën na confirmer loolu? Parce que ñu bëri dañ ne léegi mbër yombatul. Parce que comme ni ma
Booy ay mbër yu am na de, c'est-à-dire nag xam nga jamono ju nekk daa am nu muy doxee quoi. Waa jamono léegi affaire bi nag, c'est-à-dire xam nga bu njëkk tey par exemple Eli su doon waaj Bikol yëpp a koy jàppale, Antu Soobeem su doon waaj tey soobeem yëpp a koy ngemb, mais loolu amatul léegi. Léegi ay mbëru koñ ñoo am, comprends nga li ma? Mais dëkk bu nekk daf doon am mbër boo xam ne mooy génn raw gaal, kii tànk, kii poids lourd quoi, mais loolu amatul léegi. Waaw, loolu amatul.
Léegi ñu ñëw diggante Gorgui Senghor ak Mol O, mu nekkoon derby boo xam ne ñun am na luñ ci jot a xam diggante Gorgui Senghor ak bo Ousmane Ndiaye Kër Diène. Go Mol O ñaata yoon ngeen bëre, mën ngeen ci?
Su lay bëre nañ lu bëri kay, mais kooku maa ngi koy nuyoo passage, sama gaañ la kooku ndeysaan. Sama bëreeg moom dama ko réccu. Su ma la nee su lay dox jabar sax doxale naa ko. Su lay moom a gën day jógee Dakar mbaa mu jógee seen dëkk ñëw fanaan fii mbañi ka ngi ne te amul luñ defantewul si àdduna, lu ne defante nañ ko, mais nit ku baax te suñ bëre nag si man la dépendre woon. Man barke alxuraan ku dee ak sa bàmmeel. Su lay suñu bëre li tax ñu bëre si man la woon, mais waruñu woon di bëri sax.
Leen woon di bëre.
Ndax benn magam bu ñuy wax mbaar amul lu ma daawul defal, mais xam nga rek affaire u bëre.
Waaw, bëre waaw.
Moom it moo doon nit ku baax, ñu ko doon def, doon nañ xaw a lii nag si biir làmb, mais kenn du dépassé sa morom. Mais bi làmb bi jeexee après daa mel ni ñoo xam ne nii Souvent dañuy ànd Dakar, après gars yi dañuy waaru mbaa ma ñëw Seras, barke Rasulaay.
Mosoo leen bëre yéen? Combat yéen ñaar su ëpp.
Déggoo ma la combat, mais lu ne lañ defante si àdduna. Mu doonoon champion bu doy waar, ku naqari woon na jëflanteel kër ji moo la non ku yoroon bagaasu làmb, ku naqari woon a jëflanteel laa la non ku naqari woon a jëflanteel moom Souley bi muy nekk Souley dëggantaan, ku naqari woon a programme ngi noonu.
Si diggante ak Ousmane Ndiaye Kër Diène.
Kër Diène ndeysaan, kooku moom it sama gaañ la, booy bi ko doon toogal laay kooku man su ma daje woon ak Kër Diène sax man lay faral. Kër Diène yi day jóge ba Dakar ñëw yendu sil ma fi, xaw ma nag ñoom ñoo baax, ñoo ma gën foofu. Booy bi ko doon toogal laay kooku man daf ma man la doon dunde bégee, maa ngi koy nuyoo passage Ablaye Diagne quoi. Waaw, Kër Diène bëri nañ, daan na ma Mbasis, non asaf Kumbal la ma njëkk a daan, daan ma Fatick, daan ma Mbasis quoi. Waaw.
Fan fan?
Waaye yow loolu kay garaawul fay. Bëri nañ lu bëri, waaw, moom bëri nañ, waaw, bëri nañ, waaw, daan na ma.
Ñu ciy ñëw daal.
Ah non.
Kon léegi ñu ñëw ba léegi si équipe nationale, est-ce que Go mos na am sélection équipe nationale jamono mi nekk si ndënd?
Waaw, def naa ko, def naa deux fois.
Dem nga deux fois équipe nationale?
Waaw.
Mais jotoo dem compétition?
Ankañ, indi naa médaille d'or. Waaw, boobu jamono yooyu ñun ak ñoom sama première sélection, ñun ak ñoom kër ji kii Eumeu Sène.
Seen, waaw.
Waaw, ñoo fa nekkoon. Waaw, sama deuxième lii it ñun ak ñoom Saliou Ndiaye Maar. Waaw, ñoom Modou Awa. Waaw, Modou Awa Tine, ñoom Eli Bikol.
Jamono yooyu, parce que boobu sélection da ngeen plus de ay 20 mbër ñoo moom lañ doon lii jël cinq mbër quoi. Waaw, jamono yooyu gars yu bëri nag xaw naa leen a fàtte ne waaw, ñooñu laa fa defaloon.
Jàppoo année bi de?
Est-ce que newul 2000 ak 2001? Non, 2001, 2002.
2001, 2000.
2001, 2001, 2002 la.
Compétition bi fa la nekkoon biir Dakar wala international da ngeen a dem?
Niger, waaw.
Niger ngeen demoon.
Waaw, Niger, waaw.
Jamono yooyu ban catégorie nga doon bëre?
100 kilos laa doon def.
Yaa doon bëre 100 kilos. Kan moo nekkoon seen capitaine plus de 100, yaa ngi koy jàpp?
Waaw, Yékini moo ne doon nekk plus de 100 yi quoi.
Moo waroon nekk plus de 100. Waaw, am na solo loola. Léegi ñu ñëw jë ba léegi Go boo yi nga xam ne léegi mayante bi ci làmb ji, ñu gis ay jamono Joal da ngeen doon bokk ko ñu jàkkaarloo ngeen di bëree ndax sport la woon. Ngeen ci mën a def yéen ancien gloire.
Mayante bi nag neexul si amateur yi, mais it mënut a ñàkk si làmb simple. Waaw, parce que mbokk moo jiitu làmb. Man nag d'accord naa benn côté quoi, xarit bu yàgg man d'accord ma bu ngeen bëre quoi, mbaa mbokk.
Xam ne lii parenthèse la mbokk.
Waaw, li yàq mbokk moom dara waru koo def te bëree xam nga dafa xaw a doy waar. Mayante yooyu bañu ma ko quoi, mais am na mayante yoo xam ne parce que man bugguma koy wax sax si interview fi ma doonee mbër, am na ñoo xam ne nii bëggoon nañ loolu, mais après man damaa bañ.
Da nga bañ mayante bi.
Waaw, vraiment man damaa bañ. Man nag am na ñu ma doon mayanteel muy sama mag ndiig magu Mbagnick la quoi.
Magu Mbagnick, waaw.
Waaw, parce que kooku ñoo ma dugal, bokk na si ñi ma dugal si bëre. Comprends nga? Ak ku ñuy wax Koli dëkk Mar Fafa ko, sama mag la moom. Ñooñu laa doon mayanteel ak sama nijaay Buuba Munde 40.
Ba 40 nijaay la woon.
Waaw, sama nijaay la woon waaw.
Waaw, ba léegi rek Go Adrien Senghor ban at la ko Go tëj caa téye caabu ji rek? Waaw, ban at?
Adrien Senghor moom soo Ndiaga soo buggee dégg ñaari doomu aadama ñoo ma fa mos a daan kese si àdduna. Mbër moo leen mos a boo leen interview nag laaj leen ko ndax mos na maa daan Adrien Senghor.
Adrien Senghor
Jël naa ko 26 fois man.
26 fois Adrien Senghor.
Adrien Senghor 26 fois jël naa ko la Jaga Sarr moo ma fa daan ak kii ak Lamine Sarr Ndof.
Ndiaga Sarr Caterpillar. Lamine Sarr Ndof.
Koy nuyoo passage mook Jaga.
Nga jël ko 26.
Ñooñu kese ma mos a daan Grand Yoff. Waaw, daanu naa Dakar nag mais comme Adrien Senghor ñaari doomu aadama kese ma fa mos a daan.
Adrien Senghor, waaw. Iba Mar Diop.
Iba Mar non mosuma koo jël, daanu naa ko. Mool 1 daan na ma fa. Waaw, Mool 1 daan na ma fa. Demba Diop Mool 1 daan na ma fa. Waaw, daan na ma fa. Demba Diop jël naa ko benn yoon it. Dalifort ma jël ko benn yoon. Ginnaaw raay ma jël ko sept fois.
Pikine ginnaaw raay ndax seen jamono am na lamb bu fa doon tëgg Pikine ginnaaw raay.
Yaamu Sarr jël naa ko sept fois man.
Arène Yamou Sarr.
Man sama carrière biir Dakar yëpp foog naa su ma juumul 35 drapeau la.
35 drapeau.
Biir Dakar.
Macha Allah, carrière bi riis na. Kon mun Go li muy jot a am ci ay drapeau ci carrière am si li mu jàpp, est-ce que Go mën na ñëw wax Go ñaata drapeau la am?
Man de man su ma xaymaa daal, su ma xaymaa parce que am na nag ñu may ne damay juum, mais man laa si li ma jàpp jël naa 86 drapeau, 100 yu manqué 14.
86.
Waaw, man boog dama part am na nag ñu ma ne dama ëpp na, mais man moom loolu laa jàpp ne loolu la vraiment. Te nit sooy wax da ngay wax te Yàlla tax quoi. Waaw.
Waaw, borom du ñëw ci fas yi. Go dégg naa fas moom fu ñu ko tegoon dañuy wax ne ku ma naa góor gi Senghor. Go ñaata yoon la jël fas?
Fas jël naa ko quatre fois. Am na benn fas boo xam ne ma koy mujjee jël sax boobu mbañik bi booy la, moom laa ko joxoon mu jox ko papam. Waaw.
Waaw, du mën a ñàkk sa digganteeg Mbagnick ndax am na lu ñu ci jot a dégg. Ñu gisoon amitié bi àndandoo bu rafet bi diggante góor gi Senghor ak Mbagnick. Mbagnick nekkoon mbër kam yow. Lii parenthèse la war a xaritoo bu yàgg la?
Non, xarit la, rakk la, nit ak magam la quoi, parce que vraiment nit ku gore, nit ku baax, ku yaru vraiment. Kii aw ma fayam quoi, damay ne moo ma gën sax barke alxuraanu karim.
Yenn génération ndaw.
Non, sama rakk la, ñoom ñoo topp si ñun quoi, mais moo ma doon yoreel bagage ba nim commencé bëre quoi. Waaw, mais nit ku baax, nañ meloon ba ñuy bëre ba tey noonu lañ mel. Te moom dafa sikk, man damaa sikk, mais duñ mos a jote maak moom. Dañoo rusante ba dañoo xaw a ragalante sax maak moom. Mu doon nit ku baax, doon ku gore.
Mos ngeen a bokk géew di bëre yéen ñaar, est-ce que mu
Géew bokk nañ géew ay yoon yoon kañ. Waaw, bokk nañ géew.
nga ñëw ñëwaat fan ak fan ngeen mos?
Bokk nañ géew drapeau chef d'État may na ma fo. Bokk nañ géew Ndaayaan. Bokk nañ géew fii terrain gaal gi. Waa keroog sax moom foog naa Pakala moo ko daan. Man demi final boobu gars yi sax erreur lañ def parce que quatre personnes a des, man ak moom ak Pakala ak Bantamba suy commencé gisoo waajooy takk morceau yi.
Waaw.
Mu ngi France léegi, kii Tur bi laay fàtte keroog, kooku moo ma daan demi final sax. Waaw, léegi Pakala daan Mbagnick keroog.
Ak Mbagnick.
Waaw, bokk nañ ay géew.
Yoon yoon waaye.
Champion bu mag la woon, ñun ñoo leen jiitu nag, moom mook ñoom assurance. Waaw, ñoom ñooy génération ñoom Jordan. Waaw, champion bu mag a ngi noonu. Jordan moom kooku ndeysaan, temps yi maa ngi dégg muy def benn interview. Jordan lamb boobu mu wax ne dañoo daje, Yàlla xam na ne suñ daje woon premier tour mun na maa tromper, mun na maa da du ma tromper sax, daf may daan, parce que fooguma woon ne waaw, bëre bi ma gis si moom fooguma ko woon si moom, parce que premier tour am na sam su ma juumul moo daan Gabu non mbaa deuxième tour. Ñaari combat mi dama leen suivre. Biñ dajee troisième tour, quart de finale, si laa wax booy ne leen kii mbër la. Biñ bëree ma Yàlla def ma daan ko, ma wax sama xel ne nag gis nga kii suñ daje woon premier tour mun na maa daan.
Doo ko xam.
Waaw, dox, parce que maa ngi koy soog a gis te fooguma woon, parce que dafa sewoon te nga noonu mu sewoon dafa dëgëroon mun bëre te dafa munoon loo xam ne man munuma ko woon ci bëre. Muy arbitre ne prime, soo jàppee sama ngémb rek damay réer. Waaw, damay réer. Loolu moo tax arbitre bi mu ne prime ma profité jàpp ko si loxo pour prise ko. Waaw, maa ngi koy nuyu passage, parce que nit su la waxalee te nga xam si moom ay qualité da nga koy wax. Waaw, loolu gisoon naa ko si moom ba man ma ne kii suñ daje woon premier tour mun na maa daan. Waaw, mais bi ñu dajee li muy tuuti yëpp te lamb bu bëri woon poids lourd la, li muy tuuti yëpp dama ko jël au sérieux, jël combat bi au sérieux. Waaw. Waaw, xam nga ñu bëri nag ñuy wax ne ay prise, mais it man damaa amoon kattan, kattan boo xam ne pour nga dékku ko problème. Arbitre su ne prip bëriwul loolu mbër yi mun a dékku sama attaque. Soo ma dékku, soo ko mënee résister nag 5 minutes mun nañoo mat si nil mbaa nga daan ma. Mais sama 5 minutes mbër yi ko mënoon a dékku bëriwul, parce que arbitre suy ne prip moom damay dal sa kaw te dama amoon kattan quoi. Mais nag doon naa sama tànk yi fooroon naa si. Man daal li ma munewul woon si bëre, man moom munuma buub mbër. Su ma toogee sax di seetaan làmb ma gis nga buub xale bi damay tiit. Beneen bi it mënuma woon jàpp ngemb, soo jàppee sama ngemb ma réer. Waaw.
Jamono ji ne est-ce que xale yi nga xam ne ñoo nekk ci le terrain di bëre, kan mooy takk ngemb romb góor rek xel goo gis ci boppam, wala mu bëree ci làmb rek goo gis ci boppam ci jamono yi xale yi léegi?
Non, booy yi moom ñoom ñëpp a mun bëre ah, mais souvent it nga gis benn nit mu jël sa lii comme mu jël sa waa sa image mu après yow souvent nag da ngay ne image bi kat am na lu mu ma jox. Waaw, fekk yow mun naa bañ a doon sa mbër nag, mais comme image bi. Waa léegi après mu jox la sa image comme ku mel ni ngañ. Waa ngañ saa dama koy gis ak ba kii elestro bi mu doon taf fii, man dama doon taf fii ñaari elestro xam nga. Léegi moom heure ma wonee ginnaaw rek sans même sans booy dañ koy wax damay gis sama bopp si moom quoi, pas mu nekk sama mbër nag, comprends nga li ma la, mais moom su doxee rek après man dama siy gis sama bopp quoi.
Ngañ seen borom njaga.
Maa moom bokkuñu bëre nag, déedéet, bokkuñu bëre de, parce que man moom dama doon ngàdde arbitre su ne prip te damaa mënoon jàpp. Waaw, mbër la nag, mbër kaamil la moom, maa siy gis sama bopp si image am nii. Su ma wonee ginnaaw après damay gis sama bopp quoi, comme ni mu bindoo ak man bi may soog a yëg poids lourd affaire yooyu. Mais Cheikh Tidiane Niang mooy sama mbër.
Tidiane Niang Alpha Ko.
Waaw, mooy sama mbër.
Champion.
Waaw, mooy sama mbër, sama rakk la, sama mbër la. Ah. Zone ah ok, waaw, combat derby de moom waaw amoon naa ko foofu kañ zone boobu, parce que jamono jooju xam nga comme ñoom Eli kooku suñu làmb dafa garaaw woon de. Lu ne waaw, lu ne.
Làmb dëkk la woon.
Waaw, lu ne lañ doon defante. Eli maag moom lu doyoon waar la, lu doyoon waar.
Góor, est-ce que amoon na bête noire ci làmb koo xam ne góor mën nañ ne moo ko daan, daanaan ko, daanu ko?
Suma ko daan waaw, Jaga Sarr.
Caterpillar.
Waaw, kooku moom kese moo man maag samay mbokk ak sama njaboot fu seen ay doomam taxawee dinañ wax sama doom ne seen pap mbaa sama maam def na nii seen maam nii. Moom kese ñemee taxaw def ma nii nii nii, ma def nii samay loxo. Mais daanee suñ dajee te ma daan la mbaa ñu mat seen moom ma daan la de.
Jaga Sarr. Waaw. Sa diggante ak Ngaari Maayo.
Waa Ngaari kooku moom sama lépp la, kooku moom sama lépp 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 lépp, parce que Ngaari bi mu bàyyi bëri ak sama jamono dafa soriantoo sax ak ba bi ñuy xamante. Bi may egg si kër Omar papam Baba Yel Bi ñëwee ba ñu présenté Ngaari ak maire bi, ne ma ko kii kat, maire bi ne ko kii sama sañu man la def yaay si dëkk bi. Baba Yel dafa toog ba lu yàgg ne li ma jaaxal nag, alxuraan l'islam li ma ëpp doole ba li ma doon def si mbirum làmb, li ma doon defal Ngaari ñemeetuma koo def. Ñu ba Ngaari jël li mu dese woon si bagaasu làmb jox ma ko.
Ngaari Maayo.
Ngaari Maayo demoon ma defal lu ne si làmb, parce que nit ku xam làmb la, ku mun affaire làmb. Papam noonu, waa dëkk ba, maire yeeg paa yëpp, su ma waree bëre ji ku nekk muy mbambara ba ak pël ya, ñëpp ay génn seen ku borom xam-xam ne rek da ngay def say affaire.
Ngaari Maayo daa participer na lu bëri ci carrière góor.
Waaw, sama carrière yëpp Ngaari la ba nii may wax ak yow sax maa ngi koy nuyoo passage, ñu ngi déggante démb si guddi rek.
Waa léegi du mën a ñàkk nag Go, kan nga xam ne Go daan na ko ay yoon yoon te mosul daan Go, est-ce que Go mën nañu ko?
Bëri na de, loolu moom mbëri su ma ko doon lim fii sax dina lee.
Go mën na leen a compter ay yoon yoon te duñ compter benn.
Sax fay su ma waxee rek te Yàlla tax, ñenn ñi xaw ma li ma leen daan sax. Am na mbër yoo xam ne du ma lim seen tur, mais demoon naa ba cité leen ne leen su ma dajee teeg yéen dootuma bëree teeg yow, barke alxuraanu karim. Am na mbër moo xam ne mbër mu mag la woon, kooku am na saison boo xam ne nee na heure bu ne woon jib ak làmbam ak saaku làmbam si biir kër gi, balaa moo nuyoo papam daf koy ne mbaa ñoomin ka bi ñëwuloon si làmb ba nga demoon.
Góor gi Senghor.
Daf koy ne ndax ñoomin ka bi ndax ñëwuloon, moo ma ko wax si làmmiñam moom mbër mi ne ma dag maa sonal ba su ma ñibbeetee sax sama papa lan la may njëkk a wax, mbaa ñu xale ñoomin ka bi ñëwuloon si làmb bi nga demoon. Waaw, man moom.
Ba gaay ba léegi rek am question boo xam ne ba léegi lamb mu ngi koy laam-laami, mu nekkoon lamb ju mag, nekkoon lamb mbulum 2002, te góor gi Senghor génération boobu la, xam naa du ñàkk ay leeral yum ci andi. Grand Go, mën nga ñoo ñëwal ci lamb mbulum 2002?
Waaw, mbulum 2002, su ma juumul, parce que nit moom mun ngaa juum sa calculu xel quoi. Mos ay gars mos nañ ma fee au téléphone am ñu doon werante, may leen man lamb boobu tey su ma jotoon Babou Diouf dina ma si gën a leeral, mais li ma jàpp keroog.
Diouf mono.
Waaw, Babou Diouf mono baal bu baasul, sama gaañ la, maa ngi koy nuyoo passage. Keroog ñun ñoo ànd jóge fii dem, maa ngi moom a kuut bi ñëwee ba Kaolack, man ma resté war a bëre làmb Kaolack, ñoom ñu continuer mbulum, mais Babou Diouf su ma juumul est-ce que jëlu ko woon si Ibou Leeraan? Babou Diouf baasul les gens bon poids lourd yi moo kuut daal, kii moo jël tànk yi, kii jël poids lourd yi. Waaw, te Babou Diouf laa xalaat ne moo jël poids lourd yi sax, Babou Diouf baasul. Waaw.
Suivre Général TV ba léegi rek ñu toog ak kenn koo xam ne mun nañ ne moo nekkoon supporter numéro 1 bu Sangomar, Gorgui Senghor, te mu ñëw dal ci émission bi, ñu bëgg a mu def ci moom quelques témoignages. Grand bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Tur bi naka la?
Abdou Karim Ndiaye.
Karim Ndiaye, dëkk fan?
Njaaroñ Olof. Waaw.
Lu la booloon ak Gorgui Senghor wala loo gisoon ci Gorgui Senghor ba di ko supporter bañ la doon dëppee supporter number one, numéro 1 bu Gorgui Senghor?
Waaw, góor gi Yàlla dafa dogal dama doon seetaan làmb chaque dimanche, te instant boobu Joal li mu doon tëgg làmb dafa bëri, te daanaka semaine bu jot da daan tëgg làmb. Yàlla dogal ma gisante góor gi, comme ni mu la ko waxee léegi ci biir waxam rek, ñu gisee ma bëgg ko te Yàlla tax. Moom it Yàlla mooy boole ay nit, mu bëgg ma, parce que dama daan jóge Njaaro ñëw seen kër, moom Mbañik mii. Su ma ñëwee kër góor gi avant làmb bee commencé damay ñëw, su ma ñëwee damay dem këram, lu mu xam ci xeeti teraanga dina ko jënd, te li yombul ci jamono ji moom la doon def. Daf may teral ba pare yëkkati xaalis ne ma mbir ne jiituñu làmb ba. Yaa ngi dégg? Moo tax li làmb di tëgg yëpp ba mu bàyyi làmb dama ne man banaa làmb, seetaanatuma làmb.
Ban làmb moo la gën a marqué ci carrière Go? Ban làmb nga xam ne ba léegi nii def na souvenir ci sa bopp ci carrière Go ak li nga ko fi ngeen àndoon yéen ñi?
Waaw, carrière góor gi li ma ci gën a marqué, xam nga léeg-léeg nga supporter mbër da nga koy yëg. Dañoo toog dëkk ba ñuy werante entre góor gi ak ndëm si Yàlla Moussa Xaar, yan na ko Yàlla yërëm. Te Moussa moo ma gën a jege, moom laa gën a bokkal, mais bëgg Yàllaa koy def ci nit. Ma werante rek sama benn nijaay, mu ne ma Moussa Xaay bu jàppee góor gi dina ko daan. Ma ne ko loolu du combat. Vendredi lañ ko werante ci guddi, samedi, dimanche, samedi Joalo tëgg, dimanche mu jeex. Biñ dee Sangomar min bagana, dafa mel ni góor gi man lay bëreel. Dégg nga wax ji? Moussa Xaalis keroog dafa mel ni góor gi man lay bëreel. Bañ ne Sangomar mbin ma woon rek mu lasper. Yaa ngi dégg? Ba mu lasperee rek Ma ne lu waay doon jaay léegi mu lamb. Sama xel dal. Góor gi taf taf mooy lim la wax léegi rek, combat am du durer 5 minutes. Arbitre ne prime, mu ñëw taxañ Moussa Xaay dóor ci suuf. Jour boobu mbokki Moussa Xaay dañu génne saamaar, looloo tax ma gën a jàpp góor gi. Lamb ji doj, lamb jooju ma lay wax, jour boobu Simon Béthio gaañu na ci loxo paaka. Lamb ji jaxasoo, moo tax ma ne man banaa làmb ngir góor gi. Ma mbëtt mbaali daw di ñëw ci cumbukaay bi, booy karma góor gi saaga leen ndeya ngembam, ne ma abookaay taxawal ma ci kanamam, ne ma taxawal fii. Loolu munatuma ko am, moo tax ma ne banaa làmb.
Lamb ndeysaan, waaw. Témoignage am na solo, mu nekkoon koo xam ne ñi gën a jege Gorgui Senghor, waaw. Jege nga.
Waaw, rafetlu rek tey ñaan lii nii jëm si kanam quoi, parce que bëre ba bàyyi bëre, gars yi toppaat la. Ki lay fàttaliwaat nit ñi, kooku da nga koy sant, ñaanal ko la muy def mu yokk, parce que bu yokkoo rek yow nga yokk, parce que lii yokkute la. Kon yéen ñi ko def si, yan na ngeen ci gis seen bopp ba defal ko yeneen champion comme moom. Loolu lañ leen di ñaanal ca kaw ca kanam. Yan na ko borom bi def, man na ko, am na ko, yan na leen ko defal. Yan na bu ngeen rëccu li ngeen fi doon ñëwee, yan na bu ngeen fi jógee mu doon yokkute ci barki Seydina Mohamed. Loolu rek lañ leen di ñaanal.
Jërëjëf. Waaw, ba léegi rek mbokk internet yi suivre Général TV, ñu toog ak benn champion Mbagnick, nekkoon ku ko xam-xam ko ak Gorgui Senghor depuis bañuy bëre ba ni mu commencé lamb ko ànd ak góor. Mbagnick, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Waaw, maa leen di fay bu baax a baax.
Ci loo ne gëj nañ laa gis.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Yow bokkoon nga ci ñi nga xam ne ku xam Gorgui Senghor Sangomar xam la ak moom. Ànd bi lan moo ko waroon ak fan la jóge?
Non, man moom Go da di sama mag, te wax dëgg fa Yàlla lu ma xam ci làmb rek Go la. Waaw, lu bëri lu ma xam ci làmb Go la. Dañoo nekkoon, wax dëgg fa Yàlla, mu yéene ma lu mu xam lu baax rek na ma ne defal nii ak nii ak nii ak nii. Go moom aw ma fayam ci làmb quoi. Waaw, sama mag la quoi.
Donc Go nekkoon champion, Go bu doon takk ngemb di waajal lamb, ngeen di waajal lamb, ban Go ngeen doon gis? Go nan la doon mel? Na ma nandoo Go?
Non, Go gaynde la. Go bu doon takk làmb, bu doon takk sër nii, non, boo xamul dëgg dëgg dëgg, non, ñi ma den toog ci wetam. Billaay wallaay, non, mbër la woon. Waaw, mbër dëgg la woon, waaw.
Ban lamb moo la gën a marqué ki si carrière Go? Ban lamb moo la gën a marqué si fi ngeen ànd yéen ñaar? Ban lamb?
Non, Go carrière am lépp moo marqué. Billaay wallaay, maanaam ñuy coow mbër, non, boobu daa fekk Go ñëwul ci làmb bi, waaw.
Est-ce que am na ci génération koo xam ne buñ ne woon Sangomar woo kooku rek mu lal rek, yow da ngay xam ne tey combat derby bi am na si carrière am?
Non, gisuma waaye ban carrière. Non, Go carrière am laa wax, ñoom ñëpp seen génération moo leen mënoon. Bu ñu waxee dëgg rek, non, ñoom ñëpp moo leen mënoon. Billaahi wallaay, waaw. Non, mbër la woon, nekkul mbërantu, mbër la woon, mbër kaamil, waaw, billaahi.
Am na solo. Waaw, kooku mooy le grand champion Mbagnick, ñu am témoignage yu mu doon def si Gorgui Senghor. Moom tamit xam naa bientôt dinañ am ak moom interview, waxtaan ak moom ci yow, ci lambam, ci carrière am, ndax def na lu ne si lamb. Dañuy def déplacement ñëw ba kër ga waxtaan ak yow. Ñu ngi lay jaajëfal, looy tàggatoo?
Waaw, di leen siyaar bu baax, di kontaan ci yéen, parce que wax dëgg fa Yàlla rafet na. Ñun moom lii rek lañ fi am instant toll nii, te vraiment ñu mel ni yéen dañ leen war di delloo njukkal bu baax a baax. Kontaan nañ ci yéen bu baax. Ñu leen di ñaanal seen kii bi dem ba nekk télévision bu mag a mag a mag ba ñëpp di ko seetaan.
Jaajëf góor Mbagnick, jaajëf, rafet na trop. Jàmbaar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, delloo ziar bu baax, delloo ziar.
Tur bi naka la?
Abdoulaye Sylla la.
Abdoulaye Sylla, lu la boole Go?
Go, man bi may booy ba tey la ma jël def ma ci boppam quoi. Waaw, bi may xale ba tey, ay depuis 2006, waaw, côté yooyu daal.
2006.
Waaw, côté yooyu, waaw.
Waaw, ba léegi si carrière Go, doon ngeen bokk si ñi nga xam ne yéen a doon ànd ak moom ci làmb di ko topp. Ban làmb moo la gën a marqué si làmb yi nga xam ne toog nga Go di ko bëri, ban làmb?
Waaw, comme ni ma ko waxee sànq rek, li ma ko seetaan bëriwul, ay xam naa ay deux lamb, trois lamb, mais benn lamb moo ma mos a marqué si moom, muy bëgg ko Koli mu Njool daanee collège. Waaw, Koli mu Njool, waaw, lamb collège boobu moom dañ ko watatee collège. Loolu amatul ci mbër, ñu daan la nga fañ la daanee ngay jooy ba ci kër gi, bu duggee ba ci biir kër gi, buntu kër gi da doon jooy ne du dugg. Boobu booy laa ni booy laay toll, boobu dañ ma tingoom mu siisu ne du dugg ci kër gi. Te loolu amatul ci mbër léegi, da ngay gis mbër ñu daan ko ci làmb muy reetaan di ñib si, voilà.
Moo tax ma ne léegi bu njëkk la mbër gënoon a am ne léegi waaw.
Waaw, li may wax rek mooy grand Go moom grand bu baax la, champion la. Léegi li may wax mbëru Joal yi rek, parce que grand ñun Joal dafa am ay problème, gars yi ay mbër lañ, bëri na ay talent, mais gars yi duñ jàppalante seen biir, dafa bëri ay clan. Moom waxu la dëgg nag, Go waxu la lépp, mais lambu Joal mbëri dañoo bëri ay clan seen biir quoi. Moo tax Joal neexuta ñu génne fi benn mbër. Ainsi lambu Joal mu ngi dee. Boo xoolee lambu Joal mu ngi dee dëgg, ndax amatuñ champion.
Mais nag Ablaye Ndiaye lañ fi amoon, yaa ma gën a xam, comprendre nga? Bu ñëpp booloo woon jàppale ko mu dem. Voilà, tamit lu ma lay wax rek, na ñëpp respecté grand frère yi. Bu ñu leen respecté rek, après ñoom dañuy am dara. Voilà, di leen bëggee bu baax nag, di masawu nag ci déplacement bi. Yaa ma gën a xam, kontaan nañ trop, voilà.
Ay ba léegi rek ñu toog ak benn tout tànk ndeysaan, mais ku bu ñu waxee papaam rek ngeen xam ne nitu làmb wala muy Karim bu Joal, doomam la. Moom tamit dégg naa mu ngi jàng bëri. Eh boy, ñu ngi lay nuyu.
A ñaaƴa kay.
Ça va, ta fapof?
Am faap a ñooƴor.
A Ñooƴor. Moussa fudana fapof ta maafrel?
Iyo.
Njom num fudanano ye?
Gori. Gori.
Gori. Lambu Gorgui. Buga ref mbir a buga ko maafrel?
Iyo.
Ɗeetam buga ref mbir a?
Iyo.
Waaw, tout tànk la, doomu Karim bu Joal la, nekk seet ci góor gi Senghor. Moom tamit waaw, boo xoolee ki rek nga xam ne ndeysaan lamb commencé na ko dugg, virusu lamb, ndax depuis bu émission bu commencé ba léegi mu ngi toog fii di suivre émission bi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla def ko grand champion, fépp fu ñu dégg papaam, dégg fa maamam, ñu dégg ko fu ko raw. Bu kon mbokk internet yi suivre Général TV, loolu lañ leen indiloo tey. Ñu bàyyi le champion Gorgui Senghor mu tàggatoo ak mbokku internet yi rek, waaw.
Waa di ziar ñëpp, di leen di remercier quoi, muy général ak Jaga Fay Jaga, vraiment rafetlu seen ñëw bi ngeen fi ñëw quoi, parce que lii moom def see baax, parce que am na ñoo xam ne it fekke wuñ suñ jamono, te it di dégg suñ tur, xëy na it bañ a xam, xamuñ li lu ndaw liñ def si làmb, parce que ñun lu ndaw rek lañ fi def. Yu mel nii na def si baax, tey xale yi jóg xam lu ndaw lu tuuti liñ def si làmb quoi. Vraiment rafetlu li yëpp, di nuyu waa Joal, di nuyu waa Ñoojoor, Jirnda bi ma dëkk ak Ñoojoor, xam nga, di nuyu axlu làmb yëpp. Waaw, di nuyu axlu làmb yëpp quoi. Waaw, vraiment kontaan si yéen trop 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 trop, parce que vraiment ay nit ñu baax ngeen, lii yëpp mënoon na leen see bañ a fekk. Waaw, ngeen ne ñi ay ancien mbër lañ, xam nga, ñun kat xale yi xew tey la ñuy bugg di def ay interview, mais lii moom vraiment rafetlu nañ ko trop trop, kontaan. Di leen di ñaanal tey télé yu mag a mag a mag, waa Général TV, xam nga, doon ay télé ngandi télé yooyu quoi, mu jur lu bëri, xam nga, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def quoi. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def quoi.
Andiloon ñu ngi leen di jox beneen dig daje si beneen am beneen émission jaar jaari ndaanaan bientôt léegi incha Allah rabbi si beneen champion. Di jaajëfal mbokku internet yi suivre Général TV, di wax ne yokku leen abonné yi nag. Ah waaw, di bëggee DG bi Général TV, di bëggee Diouf Saltigi ak Soner la Sarr le frère Faye Ndiaga, amateuru lamb moo leen nekkaloon si micro bi tey, ànd ak Général TV seesi li grand champion Gorgui Senghor, di def ak moom waxtaan. Di leen jaajëfal, di bëggee ñëpp, di wax ne rendez-vous incha Allah rabbi beneen champion si beneen numéro. Jëf.
General TV don't give me that, give me goal, the camera man. General TV.